Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Yàlla mayoon na ko moom sëriñ bi, ndax bokk na ci liy dëggal ku soo faatam yooyu moom Sëriñ Tuubaa. Am na ci ñeent ba juróomi mbir yoo xam ne benn bu ci ne lu mu feeñal la ci lu nëbbu woon, loo xam ne mbirum baatin la, wala boog wax ak koo xam ne distance bu sori dox na seen diggante, wala sax di wax ak ay jamaat. Jamaat mooy weñ yeeg bant yeeg xeer yeeg yooyu, mën a wax ak ñoom. Ba ca jiitu mooy Sëriñ Souhaïbou mii doomam mas naa nettali ne am na ñeenti naar yu mas a ñëw Njaareem, jógee Mauritanie. Sëriñ bi xamu leen, ñoom it dégg dong lañu am ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ñoom li leen indi mooy kéemaan yi ñuy dégg ci Sëriñ Tuubaa yëpp, ñun dañuy dem ñu nattul ko suñu bopp ba xam dëgg la am déet. Daana nag kéemaan yi ñun fa ñuy tàmbalee mooy ku soo faat yi ñuy dégg ne Yàlla xamal na ko lépp, loolu moom la ñuy njëkk a jar bu ba xam dëgg la am déet. Ba ñu ñëwee pencum Njaareem ma nam meloon, ñu tasaaroo ci penc mi. Benn naar daan ne: man ngir ma xam ne Yàlla xamal na ko lépp, damaa bëgg fii ma toog du ma fi jóge, te reeru boppam bi mu reere tey dama ko cee bëgg a reer tey te du ma jóge fii. Kenn ki daal di ne: man day ceebu ginaar bu ñu togg mu mel na mu war a mel laa soxla. Daal di beddeeku moom itam dem toog ci geneen garab. Am ku ne: man soowum gileem laa soxla, te soowum gileem moom booba xamuñu ko sax ci Njaareem ak lu ko wër. Ba kenn ku ne waxee la muy wax ba noppi dem toogi. Léegi nag di xaar ndax sëriñ bi moom li ñuy wax ci moom ci lépp Yàlla xamal na ko dëgg la am déet. Mu toog, ñu toog ba mu yàgg, am ku génne ci kër sëriñ bi dugg ci penc bi naan: ana diw, di jaar ci benn tur ci turu naar yi. Fekk ne mi ngi yéen ab bool ba mu ne ko: maa ngi nii. Mu ne ko: sëriñ bi nee na lii sab reer la. Mu ubbi fekk muy ceebu ginaar ba mel na mu bëggoon. Kooku wëlbati ko waat. Ñu toogaat ba mu yàgg, amaat keneen ku gàddu ab këll di ñëw di tu jaar ci beneen turu naar naan: ana diw, ana diw, ana diw. Ba naar bi ne ko: maa ngi nii. Mu tegal ko këll bi ne ko: sëriñ bi nee na lii sab reera. Ka nga xam ne moo ne woon reerub sëriñ bi ci boppam la soxla, toog ba mu yàgg mu dem ci ñaari mbokki naar mi ne leen: yéen day moom sëñ bi moom gis na leen, man maa ci des. Bi muy dëpp am keneen ku dajeek moom ne ko: yow yaay diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: wuyu sëñ bi. Ñu jiitle jiitle ba dugg ci kër sëriñ bi. Mi ngi fekk sëriñ baa ngi taxaw ci dayu bunt bi, jël loxoom di ko wokk ci digg bopp bi, conce li tege ci cadre bunt bi. Bi mu egsee mu ne ko: jàll sil. Mu dugg ci néeg sëriñ bi, génn ci buntu ginnaaw ba. Sëriñ bi fettas ko genn legu ne genn leget ne ko: fii de ñoo ci doon jëfandiku. Mu ubbi jàpp ne ñam wa gën a neex ci àdduna la, fekk muy laax boo xam ne nii laaxub jar la. Dañoo tucc tuccal jar, baxal ko ba mu sàppi, ñu xent ko, baxal ndox ma, jël sangal laaxe ko ko, jël cufaayu daqaar boo xam ne suukaruñ ko, sif ko ci kaw. Ma nga sedd sedd bay fet. Naar bi bëgg a toog, sëriñ bi ne ko: déedéet, jugal nga dem ba sa moroom ya nga lekk ko fa. Moom ba mu eggee nee na ñaari baaraamam la gis sëriñ bi jëfandikoo ko. Ñoom ñëpp xam ne sëriñ bi Yàlla may na ko fu waay mën a nekk ci àdduna, loo wax mu dégg ko. Sëriñ Souhaïbou bu keroog bi mu nettalee loolu ba noppi dafa waxaat ne soxna Xari Pend mi bokkoon ci waa barsàq ñi mas na koo yekkal ndab. Bi mu koy jël si toog ci kanamu Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Souhaïbou falan ko bool bi ne ko: mi ngi noonu. Soxna Xari Pend jël loxoom teg ko ci marmet bi ne ko: Mbàkke day bool bi yónni naa ko ci sa baay ba tàyyi. Soxna Xari Pend ne ko, Sëriñ Souhaïbou ne ko: loolu nu mu mën a demee? Mu ne ko: sëriñ bi bi muy nekk Njaareem dafa xatoon a xat a xat a xat ba nga xam ne ñun buñ ko masaan a soxla daan nañ toog ay fan duñ mën a egg ci moom. Am bis nag soxna Fatou Takk Jóob jàmbat ko ko. Soxna Fatou Takk Jóob goro la ci sëñ bi.
Ndax moo jur waajuru sëñ Murtada, mooy waajuru sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Seex Fatako. Bi mu ko waxee, nee na sëriñ bi ne leen: kon nag ku ci tibbati ndab ba mu jëm si ci man, loo soxla wax ko ndab li, bu ñëwee dina ma ko wax. Nga xam ne ñoom jigéen ñi bu ñu tibbee ndab du ñu gis sëriñ bi, dañ koy génne ci bunt ba, góor ñi ñëw jël ko yóbbu. Góor ga ko yóbbu nag buy ñëw dana indaale tontu li ndab li wax, wax leen ko. Loolu ku ne xam ne ne mayu Yàlla la. Moo tax bi sëñ Mat Lamin Jóob ñëwee wax sëñ Saaliw, wax sëñ Tuubaa ne ko kër soxna Faat Jaxate gan feeñ na fa, sëriñ bi laaju ko góor la wala jigéen la, dafa xam ne lam doon ñaan Yàlla mi ngi nii egsi na. Moo tax ñu wax ne dafa fekkoon sëriñ bi càpp ni mu daan tooge buy bind. Këyit wa mu yoroon dafa bind ca digg ba as-saaliha, as-saaliha rek la bind, jël këyit bi jox ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Am na ñu wax ne dafa maasale loxoom ci suuf daal di bind samaytuhu saaliha, tudde naa ko ku baax ka. Waaye li ci man di am, jàpp naa ne am na ñuy nettali ne Sëriñ Saaliwu nee na leen këyit wa sëñ bi bindoon as saaliha dem na ba teg ci bëtam. Kon day mel ne ñaar yooyu bu dajee këyit waa gën a wér. Sëriñ bi nag tudde woon ko ku baax ka, muy koo xam ne sëriñ bi rek moo xam kamu doon. Du ñu guddal ci kan lañ ko tudde, waaye guddi gi bi mu gënee àdduna day, bi mu xëyee Sëriñ Tubaa sant na lool. Waxoon na taalibe it ne leen ñaanalal leen ma ko te sant la ma ci Yàlla. Yaakaar naa ne ñetti bayit yooyu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def ci moom, ndigalul sëñ Tubaa loolu moo tax mu def ko ci moom. Te moom it dafa mel ne Sëriñ Tubaa daf koo wax ni sëñ Saaliw war a mel népp, moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mu ñaanal loolu sëñ Saaliw mu mel ni. Ndax ñetti bayit yooyu boo xoolee népp nu ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee rek, sëñ Saaliw gis nañ ne noonu la mel. Ci yàgg gi mu fi yàgg ak yëkkatiku gi mu yëkkatiku ba mel ne ab jant. Te bu ñu nee ab xaahu samsan fii sama dahrihi, tekkiwul ne kawe nit ñi rek, waaye boo leen kawee ba noppit ni jant amale adduna bi njariñ, da nga koy amale ñi nga tiim njariñ. Moom yooyu yëpp sëñ Saaliw mu boole ko. Abqaahu mukmilan lahu hadiyahu, abqaahu samsan fi sama dahrihi yasqulu minhu wajhul kaaliha. Yasqulu minhu wajhuhu mi ngi misaal ci ne dinañ dem ba jamono boo xam ne bon bani jamono yi day baree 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 bare ba day mel ne garab gi nekk ci forêt bi nga xam ne dara du ko laal, ni ci akket yi baree bare nga xam ne boo koy xool sax sa yaram yi day daw. Danañ egg jamono boo xam ne bon boni jamono yi noonu lay baree. Waaye nag jamono jooju bu ñu ci eggee ci jëmmi sëñ Saaliwu, yow Yàlla na nga xobbee noonu bon bon yi mu deñ. Loolu ku ne kenn ku ne xam ne sëñ Saaliwu liggéey bi mu liggéey ci ndaw ñi, liggéey ko ci tërbiya, dafay mel ne loolu ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ñaanal ko ko, dafay mel ne Yàlla daf ko ko wan ba noppi ne ko ñaan ko. Sëriñ bi nag màgge ci bii a boobu muy diggante ñaari waajuram yu baax yooyu di Sëriñ Touba ak Soxna Faat Jaxate. Yàlla def ko nag muy koo xam ne bi mu ñëwee daanaka li ñu naan ak mat Sëriñ Saaliwu daf koo indaale. Arab yi dañuy wax naan sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Dañ naan nit lu mu baax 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 dana jaar ci ngone ba mu donte ab yonent la. Waaye Sëriñ Saaliwu ñi ko xamoon bi muy gën a àdduna ba bi muy nekk xalifa, amul dara luy nuroog mbirum gone muñ mën a nettali ci moom. Te loolu moom ci boppam nettali na ci ay nettali yu bare yoo xam ne dinañu xam ne kii nettali lii ba muy toll ci at yi soree woon naag di gone. Waaye la gën a ràññeeku ci moom sëñ Saaliwu mooy ab yar. Ab yar bi muy ñëw ci jamono dara desul ci ab yaram, Yàlla da koo booleeg li mara mel népp ci ab yar joxale ko. Te loolu ñi ko xamoon bi muy nekk gone seede nañu ab yaram moom sëñ Saaliw, te booba waragul a xam lan mooy ab yar. Ba ca jiitu rek mooy Sëriñ Saaliw bi muy jógee Njaaréem di ñëw Touba, booba ñu baree bare xamuñu nu mu tudd, ndax Njaaréem ñi ko xamoon ñëpp benn tur lañ ko doon wooye muy baax.
Te boobu juróom-ñaari at la am, baax rek lañ ko daan wooye. Soxna Awa Jóob mi ma ko nettali, bokkoon ci soxna yi maam Corno yi, nee na ma fob naa ko ba tàyyi. Woo yooyu ko sëñ bi daan woo par gaawo, soxna Faat Jaxate jox na ma ko ba tàyyi, ma yóbbu ko. Waaye melokaan wi mu melokaan woon, amul kenn ku koy gis te du ne kii kan la. Neexum xel lool, neexum xel ci bi muy nekk gone, neexum xel lool. Neexum xel gi it mu boole ceeg mën a ràññee. Te Sëriñ Saaliwu, dégg naa ko fii ci këram gii, Sëriñ Saaliwu si, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Bis mas nay wax ak Faal mi nekkoon njàpp ndal, Faal docteur, ba Faal jaaxle lool ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax sëñ Saal si nee ko koo xam ne lu mu xamul laaj ko, te lu mu laaj dootu, te lu mu xam dootu ko fàtte, war naa mën a xam lu bari. Xam nga loolu da koo dugal ci biir wax yoo xam ne ni da koo waxantu nii rek, waaye loolu mu wax moo am, lu mu xam du ko fàtte. Te takk yooyu, benn bi mooy moom sëñ Saaliw moo wax ne ba ñuy nekk njaareem de, dañoo jekki-jekki dégg ñuy wax ne sëriñ bi nee na xasiida ak ik fi nii, ku ko mokkal dina la jox 28 ci xaalis, dana la jox aw fas, dana la warul àjjana. Loolu moom ci ak ndawam la. Xew-xew ba ne mu xewee, waxuma ne dafa mokkal ik fi nii, loolu jëlal naa ko, waaye xew-xew ba waral mu mokkal ik fi nii sax, booba xam na xew-xew ba ni mu demee te amagul juróom-ñaari at. Nee na ñu jekki-jekki gis njaareem, koo gis mi ngi wut aw këyit ngir bind ci xasida gi, kenn ku ne mi ngi xool nu mu ko mokkale. Nee na booba moom ci soxna Faat Jaxate la ko déggee, bu xëyee di ko tari, bu ngoonee di ko tari, mu koy dégg ci moom ba mokkal ko. Te loola bi mu koy mokkal booba dalagul jàng alxuraan, di ko dégg mu di ko tari. Moom it moo wax ne soxna si de, sëñ bi da koo dénkoon ñetti xasida, ne ko boo xëyee na nga ko jàng, bu ngoonee na nga ko jàng, muy wa wasaynal insaana, wa kaana xaqan, wal baladu tayyib. Loolu lépp bi muy laataa muy am juróom-ñaari at, lii may wax lépp takkal na ko boppam ci soxna si te fàttewu ko. Di nettali soxna si ni mu daan jàngale. Njàng mi dafa yaatu de, dafa siiw. Li rafle mooy li mu def ci ñun moo jafe. Te loolu bala koo nit ñee mën a jariñoo, ñu def ko ci ñoom. Léegi nag ku leen gën a bëgg a seex, wala nga gën leen a bëgg àdduna, wala nga tàmbalee jël ay jàllaa bi di ko kaala woo, doo ko def ci ñoom. Kenn ku ne ci ñun ci dongo yi na xool bi sëñ Saaliwu am at yu toll ne yi nga am, ci lan la nekkoon. Sëriñ Saaliwu bi muy am at yu toll ne suñu at yii, mooy at yu ñu naan nekk na got ñetti fan cin tàkku fa, te Touba nekk fii, sëñ Touba di bàyyam. Sëñ Saaliwu bi muy am 40 at mënta amul njoowaan, wala bu ko amoon ñemewu ci woon a toog, jombale woon na ko boppam. Sëriñ Saaliwu dem na ba am 50 at du dugg ci camionnette, laa wax camionnette boo xam ne benn nit a mën a nekk ci kanam muy chauffeur bi, ginnaaw gi da koy duyee keccax ba mu fees dell, jëm ci àll bii te doomam nekku fa, jëm ci daara joo xam ne soxnaam nekku fa, doomam nekku fa, mu tawte ci yoon wi, keccax taw ci yoon wi. Xanaa lu bon bon keccaxum njàpp ndal bii ñëpp lu ngeen gàtt gàtt dégg, xanaa dégg ngeen ko. Dugg na ci otoom fii sëf keccax, tawte ci yoon wi, guddi gi mu egg bopp dugg ci néegi donga yi di leen yee ne leen jug leen weer keccax bi balaa yàqu. Ci guddi gi lañ weer keccax bi laa wax. Kooku jàppewul woon boppam kuy seexu, dafa jàppoon ne li sëñ Touba def ci moom bala koo def ci nit ñi rey boppam. Ñun nag li mu def ci ñun buñ ko bëggee def ci kawi njoowaan du sotti. Ñenn ñu nekk nañ mën a ànde ba jëriñ nit ñi, seen farata la. Koo xam ne mën ngaa beddee ku dem fële dajale fa nit ñi, la sëñ Saliou defoon ci ñoom nga def ko ci yow, la sëñ Saliou defoon ci yow nga def ko ci ñoom, loolu farata la ci yow. Waaye toog rek naan moo ma yar, moo ma yar, moo ma yar, te li ñëpp yi xëy di def moom ngay def, li ñuy wax ngay wax, bu ngoonee nga tëdd nelaw li ñuy nelaw, kenn du weddi ne def na ci yow dara, waaye ci sa bopp la yem. Sëñ Saliou nag daraan wax ne tarbiya mi ngi mel ne li alxuraan def ne wa maa kaana al mu'minuuna liyanfiru kaafatan, kaafatan ci ñi moo ko alxuraan ba ñu maa ko rusé, fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diini wa liyunziru qawmahum izaa raja'uu ilayhim la'allahum yahzaruun. Kaafatan maddu laasim la. Bala loolu nee na Tërbiya noonu la mel, maanaam da ngay dem bàyyi koo ci askan woo xam ne wala gox boo xam ne ak baax tumuranke na fa, nga ne xaaral ma dem uti Yàlla suba. Seex yi bu ñuy wéy, looloo leen yóbbu. Sëriñ Saaliwu nag, li mu def ci ñoom, ci donga yi, dañuy toog ne Sëriñ Saaliwu nee na jox leen man ndaw ñu ma def ci ñoom la mag ñi defoon, la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ña. Loolu dañ koy wax te man nañ ko, gëm nañ ko. Waaye léegi ndax Sëriñ Tuubaa moom même defee ca mag ña la mu cay def bañ toj seen àll yee nekk di defar nit ñi, ndax ban dongaa nekkaat ci loolu? Bim ne Sëriñ Saaliwu nee na jox leen man ndaw ñu ma def ci ñoom mag la mag Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ña. Loolu lépp ay défi la, ay défi la yoo xam ne ay taxadiyaat la, mi ngi ci kanamu dongo yi. Waaye mel ne Sëriñ Ablaye Gaye rek, loolu déedéet, du soble rek, du déedéet, lu lool rek. Faaw ñu xam ne am na koo xam ne sa genn baax xeebu ko ci yow, benn baax rek xeebu ko ci yow ngir addunaam ak alaaxira lépp mucc. Nag loolu nag bu ñu dajee ñun it war nañoo soññante ci loolu. Te jàpp naa ne ñun ñoo ci des, ndax soppe yaa ngi nii, soppe yaa ngi nii, toll nañ ne donga yi bari lool. Te dong buñ ci gis jëmmi Sëñ Saaliw leen lay jàppe. Donga bi loo nekk nekk gone, soo wootee ab kuréel bu dee 190 yëpp ay soppe lañ. La tax ñu jiital la duñ ko wooteeg yow mukk. Assemblée générale doo ko dégg, yow rek la ñuy def jëwriñ ni fekk yaa ngi nangoo jaar ci yoon ñu lay topp. Ndax lan? Jëmmi Sëñ Saaliw. Te yow ci biir soppe yooyu da nga ci gis koo xam ne dàqoo ko alxuraan, bu deew askan gënoo ko ko, magoo ko, dàqoo koo liggéey ci àdduna, dàqoo koo jaamu Yàlla, waaye jëwriñ rek la lay wax topp sa ginnaaw. Sëñ bi loolu dafa mat a bàyyi xel. Loolu bu ko aw askan doon maye duñ ñu topp. Kon nag ñoom seey gi ñu seey ci Sëñ Saaliw ba gisatuñ dara lu dul Sëñ Saaliw di ko xenc ci donga yi, ñun nag war nañoo gën a góorgóorluwaat ci ne leen Sëñ Saaliw ngi nii. Yëpp rek ak mbokki soppe yi fi teew, bu dee soppe yi dañ leen sant bu baax, di leen wax ne leen donga yaa ngi nii, di leen gën a tàllalaat loxo. Liggéey Sëñ Saaliw bi ñu nekk, fuñ ci yem rek dafa fekk ne sunu kàttan ak sunu xam-xam ak sunu man-man moo fa egg, waaye sunu yéene egg na foofu. Ànd gi ngeen ànd ak donga itam, donga yi sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Groupe Khelcom Communication ak Khelcom Matin ci tasaare gi ñuy tasaare liggéeyu Sëñ Saliou. Te xam ne sëriñ bi moom li ma doon wax léegi, yaakaar naa ne Khelcom Communication, sëñ Sidna Diagne mi ngeen dalaloon, maa ngi dégg moo wax lu am solo, lu mat a bàyyi xel, loo xam ne sëñ bi daf ci daan gar ba kanam. Muy bu masaan a gis rek dong boo xam ne nii day dem ba mu yàgg mu tàggoo bëgg a jóge ci daara ji dem. Wax na ne bis sëñ bi dafa wax ne am na ñu tàggoo woon bay dem, mu toog naan ci man de dama leen a ñeewantu lool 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 lool.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.